Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ataakum ramadaanu shahrun mubarak, farada allahu azza wa jalla alaykum siyaamah, tuftaxu fihi abwaabu sama wa tuxlaqu fihi abwaabu aljahim wa tuxallu fihi maradatu shayatin, lillahi fihi laylatun xayru min alfi shahr, man xurima xayraha faqad xurim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni weeru koor dégmal si na leen, muy weer wu Yàlla barkeel, ci la Yàlla farataale ci yéen ngeen woor ko, ci lañuy ubbee buntu asamaan yi, di ci tëjee buntu safara yi, ci lañuy jéngee ñi fetteerlu ci shayatin yi. Yàlla am na ci guddi gum ci def goo xamante ni moo gën junniy weer. Guddi googu ku ñu ko xañ rek, xañ nañ la yiw bu rëy rëy rëy. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xadis boobu tudd na ci guddi goo xamante ni moo gën junniy weer, te mooy guddig Laylatul Qadr. Yàlla subhaanahu wa taala lu ko jaral mu wàcce saar daal di koy tuddee suratul Qadr, daal di ciy wax mbiru Laylatul Qadr. Kon loolu rek dafay wane dayo ak yool ak yiw bi nekk ci Laylatul Qadr. Te itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam lim ci wax ci yiw ak yi ci wekku yépp bari na, te dinañ ko gis. Yàlla wax ni subhaanahu wa taala: bismillahi arrahmani irrahim, inna anzalnahu fi laylatil qadr. Nee na alquran ñu ngi ko wàccee ci guddig Laylatul Qadr. Ibnu Abbas wax ni wàcce googu mooy jële guñ jëlee alquran ci lawxul mahfuz, daal di koy indi ci asamaanu àdduna bi, asamaan su gën a jege si, ci baytul izza. Yàlla wax ni: wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Yow yonent bi, lan moo la xamal Laylatul Qadr? Loolu mufassiruun yi wax ni li ci Yàlla jublu mooy at taazim, at tafxiim wa taazim, maanaam dafa bëgg gën a rëyal mbir mi rek ci kanamu jullit ñi ak yonent bi, su ko defee wan gën leen a wan, bàyyiloo leen xel dayow Laylatul Qadr. Yàlla wax ni Laylatul Qadr xayru min alfi shahr, guddig Laylatul Qadr moo gën junniy weer. Guddi googu noonu malaaka yi dañu ciy wàcc, Jibril nekk ci seen biir, su ko defee ñuy càmbar ak di lijjanti bépp mbir. Mbir moomu nag boroom xam-xam yi wax nañ ni lu jëm ci wërsëgu jaam ñi ak seeni àpp ak yu mel noonu. Moo tax guddi la gu ama am solo, pare yu bare bari wekku ci. Te Yàlla wax ni moo gën junniy weer, te junniy weer soo ko doon calculer mu ngi tolloog ci 83 ans yu tegal 4 mois. Benn guddi rek Yàlla ci yërmandeem su la joxee tawfiq ba nga jaamu ci sa borom, taxawe guddi ga, def ci ay nawaafil, saraxe ci, andi ceeg yéene, bu la ko Yàlla nangule, mel na ni nga jaamu Yàlla 83 ans yu teg 4 mois. Te loolu noonu am na ñoo xamante ni seen fan gàtt na sax ba duñu am sax 83 ans, te même ku dund sax lu ëpp 83 ans mënoo jaamu Yàlla lu tolloo 83 ans. Ay yenn waxtu rek wala yenn minute rek ci ngay mën a jaamu Yàlla, li ci des yëpp raw la nga paase ko ci leneen. Kon nag loolu war a tax nit ñi war a gën a fonkaat Laylatul Qadr. Te lu jaral Yàlla wàcc ci saar di ko rëyal, loolu mooy am na lu rëy lu ci nekk, comme ni mu ko waxee, moo gën junniy weer. Kon loolu rek di wane solo Laylatul Qadr, ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci képp koo xamante ni danga taxawee Laylatul Qadr ci ay nawaafil, di ci jaamu Yàlla, di ci jàng alquran ak yu mel noonu, ànd ceeg yéene bu rafet te Yàlla rek tax, bu boobaa dinañ la jéggal li jiitu ci say bàkkaar. Noonu tamit la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ci Laylatul Qadr. Koo xamante ni da nga taxaw guddi ya di ca naafila, di ci jàng alquran, di ci def yiw, su boobaa it Yàlla dalay baal li jiitu say bàkkaar. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sayyidatuna Aïcha nettali ñu ni moom diggante julli gee ak julli fajar daan na ci julli 11 rakka. Rakka yi nag ñaar ñaar la daan julli sëlmal, bu matee 10 mu daal di cay toftal teg ci benn rakka boo xamante ni dafay tóol, mooy tudd al witr, yiw wu rëy nekk ci. Yonent bi fonkoon ko lool. Moo tax almalikiya ci ngiru Malik ñoom dañoo wax ni kon naafila la ca gën a tuuti 10 rakka la nga teg ci witr.
Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam tamit daan na julli lu tolloog 20 ràkka. Waaw, waaye lii moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sayyidatna Aïcha nettali na ko ci moom. Kon yonent bi noonu la daan dundalee guddi yi ci naafila, gën jaa gàtt 11 ràkka. Loolu itam ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax ci koo xamante ni mën na ko, cawarteem yegg na ci. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba léegi sayyidatna Aïcha nettali na ni wax ni yonent bi daf daan góorgóorlu ci weeru koor lum daawul góorgóorloo ak num daawul sonnee ci leneen lu dul weeru koor. Kon lim ci daan daj daaw ko daj ci beneen weer, ci taxaw di ci def ay jaamu Yàlla ak di ci saraxe, di ci jàng alquran ak yu mel noonu. Kon lim daan daj ci weeru koor daaw ko daj ci leneen lu dul weeru koor. Waaye lim daan daj tamit ci 10 fan yu mujj yi daawu ko daj ci yeneeni fan. Kon loolu tamit indi ngëneelu 10 fan yi mujj ci weeru koor, ndax li ci nekk te yonent bi dina ci wax yu baree bari. Kon 10 fan yooyu, sayyidatna Aïcha radiyallahu taala anha wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su 10 fan yooyu mosaana yegsi dafay takkaayuwaat, gënaat taxaw, retrousser les manches, gënaat ànd ak cawarte, dundal guddi ya, dundal ko ci jaamu Yàlla ak jàng alquran ak lépp luy xeetu yiw. Du ca yam, waaye da daan yeewaa këram ngir ñu jaamu ca Yàlla, ndax rek xam yiw ga ca nekk, te da daan bañ mu raw waa këram. Kon 10 fan yu mujj yooyu lu jara jara bàyyi xel la. Sayyidatna Aïcha ba léegi wax ni yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam ni su ngeen dee seet Laylatul Qadr, na ngeen ko seet ci guddi yi nga xamante ni dañoo tóol, 10 fan yu mujj yi, guddi ya ca tóol, na ngeen ko ca seet. Xadis boobu al imaamul Buxaari andi na ko. 10 fan yi nga xamante ni dañoo mujj, guddi ya ca tóol mooy 21e, 23e, 25e, 27e ak 29e ci 10 fan yu mujj yi. Guddi yooyu nga xamante ni ce sont des nuits impaires, nit ki war na ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. 10 fan yépp la war a góorgóorlu, waaye rawatina ci 10 fan yu tool yi, di commencé 21, 23 ak yooyu ba muy àgg ci 29e bi. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo gisee mu soññ ci jullit ñi ci 10 fan yu mujj yi, rawatina ci 10 fan yu mujj yooyu noonu, guddi ya nga xamante ni duñ caa tool, kon am na lu ci nekk. Kon neen Laylatul Qadr ku koy seet nanga ko na nga gën a góorgóorlu seet ko ci guddi yooyu, gën cee yokk sax jaamu Yàlla. Moo tax Sayyidatuna Aïcha wax ni yonent bi da ci daan góorgóorlu, daan ci daj lum daawul daj ci yeneen weer yu bokkut ak weeru koor, waaye rawatina ci 10 fan yu mujj yi lam ci daan daj daawu ko daj ci yeneeni fan. Moo tax Ibnu Omar wax ni dafa am góor ñoo xamante ni ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo gént ñu wan leen ni Laylatul Qadr mu ngi nekk ci 7 fan yi nga xamante ni ñoom ñoo mujj ci weeru koor, ci 10 fan yu mujj yi. 10 fan yu mujj yi, 7 fan yi ca mujj, dañoo gént ñoom saxaaba yi yonent bi ni Laylatul Qadr ci la nekk. Yonent bi wax leen ni leen gis naa ni seen gént yi dafa méngoo ci ni Laylatul Qadr mu ngi nekk ci 7 fan yi nga xamante ni ñoo mujj ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Kon nag yonent bi ni ku koy seet, kuy xeeñtu Laylatul Qadr di ko seet, nanga ko xeeñtu ci 7 fan yooyu mujj ci 10 fan yi mujj ci weeru koor. Kon tamit loolu indiwaat tamit yeneen élément yu bees, te mooy 10 fan yu mujj yi jar na respecté, boole si fan yi nga xamante ni dañoo tool 21, 23, ainsi de suite. Waaye 7 fan yu mujj ci 10 fan yooyu itam nit ki war cee gën a bàyyi xel. Ubay ibnu Kaab radiyallahu anhu dafa wax ni man de xam naa Laylatul Qadr kañ la, waaye sama xam-xam yépp ci lim gën a dem mooy guddi gi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu digaloon ñi di ca taxaw di ci jaamu Yàlla, te mooy 27e nuit bi, vingt, waaw, mooy 27eelu guddi bi. Guddi googu itam nee na yonent bi daf leen daan digal bu baax ñu fonk ko, daan ci taxaw di ci jaamu Yàlla. Kon tamit loolu tamit di beneen élément bu bees, 27e nuit. Xadis boobu boo demee ci Saxiixu Muslim di nga ko fa fekk, te saxaaba la boo xamante ni ku rëy dayo la, lu ko jaral mu waat wax loolu Loolu mooy wane ni ci yonent bi la ko jëlee. Kon 27e nuit bi tamit jar na nit respecté ko bu baax, def ci lum ci mën. Waaye yonent bi yamul ci wax kañ la laylatul qadr, waaye wax na sax màndarga yi. Nee na laylatul qadr bu guddi gi ñëwee ba ca suba sa, bés boobu bés la day doon bés boo xamante ni jant bi dafay rafet, leer naññ, du am ay ceeñeer yoo xamante ni dafay bari, du am ay sax ceeñeer. Kon loolu mooy wane ni rayon solaire yi doo ko gis ci jant bi. Kon jant bi su bés boobaa dafay nekk jant boo xamante ni dafay rafet, te bés boobu tamit du tàng, bés bu naat lay doon. Xadis boobu al imam Muslim andi na ko. Loolu rek di wane ni laylatul qadr guddig dal la, comme ni ko Yàlla waxe, jàmm dafay nekk ci guddi googu ba fajar di xar. Kon guddi la goo xamante ni bakkan daf ciy dale, nit ki di ci féexee, te day doon guddi goo xamante ni du tàng du sedd, jant bi bu xëyee dafay rafet. Yooyu yëpp di ay màndarga yoo xamante ni yonent bi dimbalee na ko xeet bi, ñu gën cee war a mën a teg seen tànk pour gën cee mën a càmbar laylatul qadr, rawatina fukki fan yu mujj yi, fukki fan yu mujj yi, guddi yi nga xamante ni dañoo tool, guddi ya ca tool ñu respecté ko bu baax, ak juróom-ñaari fan yu mujj ci fukki fan yooyu, rawatina itam 27e nuit bi, ñaar fukkeelu guddi ak juróom-ñaar bi. Yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam dimbali ci xeet wi, wax màndarga yi nga xamante ni moom lay àndal moom laylatul qadr. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sayyidatuna Aïcha da ko ni su ma xamee ni guddi sàngam mooy laylatul qadr, ban ñaan lay ñaan? Yonent bi wax ko ni ko da ngay wax ni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, yow de yow yaay ki nga xamante ni yaay jéggalaakoon bi, ku mën a jéggale nga te ku bëgg a jéggale nga te ku bëgg di jéggale nga, kon nag na nga ma jéggal. Muy ñaan bu am solo, ndax lu nit di am rek njéggalug Yàllaa ko ëpp doole. Waaye ñun moom xaalis rek la ñuy gis, waaye xaalis dafay jeex, mais njéggalug Yàlla nag jàmm ju sax dàkk la lay jural ci àdduna ak àllaaxira, kon moo gën lépp. Moo tax ñaan bu am solo la, nit ki war na di ko faral di ñaan ci dundam yépp, rawatina ci weeru koor, rawatina ci fukki fan yu mujj yi. Te mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Loolu yépp rek di wane solo laylatul qadr. Benn guddi rek nga am ci yéene taxaw ci jaamu ci Yàlla, rawatina ci fukki fan yu mujj yi, te yaakaar nekk na ci ni boo ko tegee ci waxinu yonent bi, mooy foo góorgóorloo ci fukki fan yu mujj yi, Yàlla mën na la dëppaleeg laylatul qadr. Su boobaa benn guddi rek nga am yoolu koo xamante ni bu jaamu woon Yàlla lu tolloog 83 ans 4 mois, yow benn guddi rek yow sa jaamu googu nga jaamu ci laylatul qadr dana gën 83 ans 4 mois yooyu. Loolu nag war a tax jullit ñi gën cee bàyyi xel bu baax a baax, def ci luñ ci mën ci fukki fan yu mujj yooyu ak ci fan yu tool yi, guddi yu tool yi ak ñaar fukkeelu guddi ak juróom-ñaar.